QTV, Star TV, Paradise TV and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and technical support all year round, and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at Excaf Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the Excaf DTD decoder. Hello, Gambia. Your television experience is about to be transformed to the next level. Enjoy amazing features with the new DTT decoder by Excaf. Watch television in high definition and excellent sound quality. Watch Gambian channels such as GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV, and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and technical support all year round, and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at Excaf Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the Excaf DTD decoder. Hello, Gambia.
Gamcel's internet broadband, anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaay Borom.
When mi touch down, better broke down.
With Gamtel G Fiber, now you can enjoy super fast internet in gigabytes. G Fiber is affordable, stable, secured, and accessible to homes, businesses, and enterprises. With Gamtel G Fiber, the future is speed. Gamtel, creating a brighter future in communication.
That's how she became mine and see that. Can't believe.
All right.
Honey, did you remind him that the last time he said...
Mr. Chairman.
Thank you.
Welcome back, Mr. Sillah.
Mr. Sillah, ñu ngi laa dalalaat.
Thank you.
Thank you. Please be rest assured that this is a truth-seeking activity.
Ñu wéralal la nag ne lii ñoo def ni dëgga moom lañ ci ut.
There is no other agenda.
Amut leneen loo xam ne moom lañ ci jublu.
So I encourage you to speak the truth.
Ba maa ngi laa digal ne nga wax dëgga.
You are also under a legal obligation to speak the truth.
Tey tamit luwaa yaa ngi ci ron luwaa boo xam ne ci dëgga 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 nga war a wax.
So by speaking the truth, it becomes a whole lot easier for everybody.
Te soo waxee dëgga bi nag dafa yomba pour ñun ñëpp.
Before the break, we were talking about The structure and organization of the convoy.
Balaa ñu doon dem break ñu ngi doon wax mbiri convoy bi ni nga xam ne noonu lañ koo dajalee.
And the last thing you talked about was the fact that people used to run away when they see the convoy approaching.
Li nga mujjee wax mooy ne nit ñi buñ gisee convoy bi di leen jublu si dañ dee daw.
Waaw.
Yes.
And apart from the fact that the convoy was equipped with fearful weapons and that they drove at very high speeds,
Lu uutee rek ne convoy bi dafa ànd ak gànnaay yu raklu ak it dañ dee dawee doole yi tamit.
And the fact that they had really very big vehicles,
Ak it tamit ne dafa am moto yu mag yoo xam ne moo dee ànd ci convoy bi.
The convoy itself was designed to ensure the full protection of the president, correct?
Lu emul ci loolu rek sax waaye convoy bi dañ ko defar pour ñu jox président bi kaaraange gu mut sëkk.
Waaw.
Yes.
And it was organized in a way that the convoy cannot be penetrated.
Te dañ ko def ci anam yoo xam ne convoy bi moom kenn mënu koo dugga.
Waaw.
Yes.
And your responsibility as members of the convoy was to ensure that any outside threat would be neutralized.
Te yéen mi nga xam ne yéen a ànd ci convoy bi lii seen warugal mooy pour ngeen gis ne dara loo xam ne lu war a xuppa convoy bi la war a jógee ci biti ñëw loolu di ngeen ko tere.
Is that the case?
Du loolu la?
Waaw.
Yes.
And in fact, that is the reason why you had those types of weapons, correct?
Te ndax am loolu sax moo tax ngeen am façon yi gànnaay yu mel noonu dëgg la?
It's true.
It's true.
That was the reason why you also had to use those huge vehicles.
Loolu moo tax sax ngeen daan amee moto yu mag a mag yooyu.
Yeah, dañu amee moto yu mag, waaw.
Yes, we had huge vehicles.
And that was the reason why you had that number of personnel.
Te loolu moo taxoon na ngeen am lim boobu nga xam ne ñoo daan ànd ci ay nit ak convoy bi.
Yes.
And that was also the reason why you people were trained to kill.
Loolu tamit moo tax ba ñu jàngal leen yéen ni nga xam ne noonu la ñoo reyee.
True or false?
Dëgg la wala du dëgg?
Yes.
Answer so that we can hear.
True.
Exactly. So, what would you normally do when you see a threat approaching the convoy? What would you normally do?
Léegi bu fekkee ne convoy baa ngee dem ngeen gis dara loo xam ne xëj na mu ngi koo gàttandu si loo xam ne óoruwu leen ko loo leen di def?
Am convoy su ma dem nii.
If the convoy is moving,
Léegi suñu gisee daal dañ koy try pour block ko.
If we see such a thing, we try to block it.
Dañ koy block.
We used to block it
Mu bàyyi yoon bi après ñu dem.
So that that thing gives way and then we continue.
Ñu dem.
But Mr. Sillah, you know you are just simplifying it.
Mr Sillah xam nga loolu da nga koy yombal torop de.
It was never like that during Yahya Jammeh's time. It wasn't that simple.
Du daan yombee noonu ci jamono Yaya Jammeh.
Loolu laa la wax ne comme convoy bi su ma dem nii.
That's why I'm telling you, when the convoy is moving,
Comme léeg-léeg sax suñu eggee si John comme John Johnson nii si Johnson nii.
Sometimes when we get to junctions,
Daa ji benn moto dafa block Johnson bi.
You have a vehicle blocking one junction
VIP bi mu romba.
So that the VIP can pass through, So that he can pass.
Waaw mu romba.
But I'm not talking about junctions. I am talking about obstacles that are seen in the front.
Waxuma mbiri junction yi de li ma wax mooy gàllankoor yi ngeen a gis ca kanam.
Ba mu doon gàllankoor.
What kind of obstacles?
Whatever obstacle you found to be a threat.
Ak lu mun a doon loo xam ne rek gàllankoor la boo xam ne óoluwu leen ko.
Comme léegi-léegi soo gisee dara te óoluloo ko.
Sometimes when you see something and you are not sure about it or you feel it's a threat,
Benn moto bu nekk si gannaaw.
The vehicle that is behind
Moom moo ko dee approach.
Is the one that approaches it.
Comme nga gis moto boo ne óoluloo ko.
For instance, when you see a vehicle that you are suspicious of,
Moto bu nekk si gannaaw moom moo dee taxaw.
The vehicle that is always at the back is the one that stops and checks it.
If dafa necessary.
If it is necessary,
Léeg-léeg gars yi dañ ko yóbbu station.
Sometimes they take
Dañ ko yóbbu station, waaye dafa fekk Convoy bi dee taxaw.
the vehicle to the station. But the convoy does not stop.
Dafa dem.
It goes on.
But it was normal that people who obstructed the convoy may be shot.
Waaye daf daan faral di am nag ne képp koo xam ne gàttandu nga convoy boobu dañ laa fetel.
Dëgg la, waaye man si ma started pour dem convoy ni convoy dëgg si dëgg dëgg nag.
Be careful what you say.
It is true, but since I started taking part in the convoy,
Ma started dem convoy, man musuma gis fu ñu bëna tànki moto.
I've never seen where they bust a car tire.
Man la, man gisuma ko.
I'm talking about me. I have never seen it.
Have you seen a person shot?
Gis nga nit kuñ fetel?
Man gisuma ko. To be frankly enough with me, musuma ko gis.
No, to be frank, I have never seen it.
But you know it used to happen.
Waaye xam nga ne daan na faral a am.
Dama ko dee dégg nag.
I used to hear it, But I've never seen it.
Waaye man musuma ko gis. Musuma ko gis.
I've never seen it.
How about vehicles that obstructed the convoy? Sometimes they are shot.
Moto yi nga xam ne nag dañoo gàttandu convoy bi léegi-léeg dañ koo fetel.
Moto yi dee disturb convoy pour gars yi sut ko nii.
Like they see an upcoming vehicle obstructing the convoy, sometimes they would shoot the vehicle.
Xëj na ñu gis moto boo xam ne mu ngee ñëw te mu ngee gàllan li nga xam ne mooy convoy bi dañ ko dee fetel.
Bo loolu moo foo la waxee, man foo la waxee, man xëy na mun na am, waaye man musuma ko dégg.
That is what I'm telling you. It could have happened, but I've never seen it.
Man ma ànd ak convoy, man ma dem ak convoy, moom musuma dégg fu gars yi woon open fire.
Because during my outings with the convoy, I've never seen where
Because suñu jógee State House dañuy dem Kanilai, mosuma gis fu ñu fetalee moto, tànki moto bënn ko, mosuma ko dégg.
Where a vehicle was shot and this car burst.
Even su amee tamit boobu suñu jógee Kanilai sax nañ ko dégg, nañ wax ne moto bi gars yi ñoo bënn tànki moto bi, naa ko dégg, waaye mosuma ko dégg nag.
Have you ever heard it?
Mus nga koo dégga?
Musuma ko dégg la, musuma ko dégg.
I've never heard it.
Mun xëy na nag.
Then how would you know that that was an issue if you've never heard it?
Comme que musuloo koo dégga nag, naka nga xamee daf daan am?
Musuma ko dégg nag.
I've never heard it.
Dégg rek musuma ko dégg.
You have heard
I've never heard it.
Musuma ko dégg.
That a vehicle's tire was shot at by the convoy, members of the convoy. You've never heard that?
Musuloo dégga ne tànki moto bënn nañ ko te ñi ko bënn moo di convoy bi, fetel nañ tànki moto bi, musuloo koo dégga?
Mun naa tax xëy na time boobu man dema convoy, because man léeg-léeg man convoy driver la, sometimes ma ne convoy, sometimes ma dem convoy.
It could be when I was not in the convoy because I was a driver. Sometimes I go with the convoy, at other times I don't go with them.
Listen to the question.
Déglul li ñoo laajte.
Have you ever heard
Mus ngaa gis
that the members of the convoy shot at a vehicle?
Mus ngaa dégga ne ñi nekk ci convoy bi fetel nañ moto?
Boobu moom musuma ko dégg nag.
I've never heard that one.
Boobu moom dëgg dëgg ne Yàlla musuma ko dégg.
Honest to God, I've never heard that.
You want us to believe that?
Te bugga nga ñun ñu gëm la sa kàddu boobu?
Lu ma am, xam nga man duma dem always convoy, te man te maa dem convoy nag surtout musuma ko dégg, surtout musuma am si convoy bi.
That's what I'm telling you. I don't always go with the convoy.
Because Man duma la duma dara, because lu ma gis ma kanam, lu ma gis ma kanam naa la ko wax fii.
I will not hide anything. Whatever I saw, I will tell you.
Lu ma gisul tamit naa la wax ne boobu.
But what I have not seen, I will also tell you I have not seen.
You have not been asked whether you have witnessed a vehicle being fired at. That is not the question.
Waxuñ la ne ndax seede nga ñu jël moto fetel ko ci sa kanam, du laajte loolu lañ laa laaj de.
We are not asking you that.
Laajuñ la loolu de.
The question is, have you ever heard?
Li ñoo laajte mooy ndax mus nga koo dégga?
Musuma ko dégg.
I've never heard.
You want us to believe that?
Te bëgg nga ñu gëm loolu?
Waaw, xam nga man lu ma déggul moom musuma ko dégg laa wax.
You want us to believe that Yaya Jammeh's convoy, the participants or members of the convoy, you've never heard that they fired at a vehicle? You've never heard that?
Yow nga bokk ci li nga xam ne mooy convoy Yaya Jammeh bi.
For these 22 years that you were in this thing, you've never heard that?
22 at yi nga liggéey ci biir loolu yëpp musuloo dégga ne fetel nañ tànk moto?
Ci moto.
Mbaa fetal nañ sax moto. You've never heard that?
Xanaa benn Westfield boobu kii la Almamo.
One incident at Westfield.
Involving Almamo.
Waaye boobu di Yaya Jammeh nekku fa woon.
And that one, And for that one, you did not even hear it, you witnessed it.
Yaya Jammeh was not there.
Boobu Almamo Westfield.
That was Almamo at Westfield.
Boobu moom emuloo ci dégg rek, danga ko fekkee.
You were there.
Yaa ngi fa woon.
Am kam bu kii bu Almamo bu mu sutee taxi driver Westfield.
When Almamo shot at the taxi driver at Westfield,
Ba mu ko ne yaa ngi di nga puub bal, boobu moom foofu la ko sutee.
And when he told him that he was going to defecate bullets, that was where he shot him.
And he shot him cold blood?
Mu fetel ko ci taxaw jaxaran.
Boo sori, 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 taxi driver sa génn rek, taxi driver la, Nigeria.
It's a taxi driver in Nigerian, it was a short range.
And the guy didn't do anything, the Nigerian?
Nigerian boobu defut dara.
Gis nga bu mu ko sutee.
When he shot him, that was where he left him.
Mu ne ñëw, aca, let's go.
And he said to us, "Come on, let's go."
Baboucarr, kii, Baboucarr Jatta.
Baboucarr Jatta Was the one who took him away.
Moom moo ko enu.
And the Nigerian didn't do anything.
Te Nigerian bi defut dara.
Because xam nga li la sori nañ, kenn xamul naa dee naa deewut.
You know, he was shot.
Because convoy bi sax after convoy nu mu taxawee ak nu mu wàcc ak nu mu ko suulee dafa gaaw trop.
The convoy did not stop because how he got down and shoot him and it's almost at the same time.
Do you realize that that is not in your statement?
Te xam nga ne loolu defuloo ko ci sa statement bi.
Waaye keroog bi ma lay sa office wax naa la ko woon.
But the last time when I came to your office, I told you this.
You did not put it in your statement.
Binduloo ko ci sa statement bi.
I managed to get that out of you.
Man ci suma pexe rek laa fexee pour jëlee loolu ci yow.
Non, dama ko.
But you did not put it in your statement.
Waaye binduloo ko ci sa statement bi.
Dama ko sa because time laaju ñu affaire convoy nii.
I didn't put it there because at that time I wasn't questioned
Laaj ma affaire, laaj ma su ma laaj ma affaire convoy ni ko na ko mention laaj
on the issue of the convoys. If I was asked, I would have included it.
But your Statement talks a lot about the convoys.
Waaye sa statement bi wax na lu bari ci mbiri convoy bi.
That one was omitted.
Boobu moom danga ko ci génnee.
Non, génne ma ko, xëy na dama fàtte waaye génne ma ko.
I didn't omit it. Maybe I forgot.
Okay, but on that occasion, the convoy, Almamo stopped the vehicle he was in, came down, walked to the Nigerian in his taxi and fired at him cold blood. Isn't that what happened?
Ci xew-xew boobu Almamo dafa wàcca moto bi mu nekkoon dem fekk Nigerian bi ci biir motoom mu fetel ko. Du loolu moo xew?
Lu am la.
That is what happened.
The convoy proceeded like nothing happened?
Convoy bi ñoom ñu continuer rek mel ni dara xewut.
Because loolu dafa fekk ñu dañu jógee airport.
That time we were from the airport.
Ñu ñëw ba Westfield Jokko.
We came up to Westfield by Joko.
Fekk kii former président bi.
The former president,
Mu ngi doon tukki te West African country, si benn dëkk la dem daal.
He was traveling to one of the West African countries.
Kii taxi bi nga xam Nigerian bi.
The taxi, which was driven by this Nigerian,
Dafa dem pour éeg tali bi.
Was about to get on the road.
Waaye bu mu déggee lifin bi, silencer bi.
When he heard the siren,
Mu brake, éegu sax, mu dafa brake sax taxaw, éegu tali bi.
He did not get onto the road, he stopped.
Almamo brake convoy, Almamo fa la brake convoy bi, fa la ko brake, mu ne ko na convoy bi taxaw.
That was where Almamo stopped the convoy.
Mu waajal xëja pistolam bi.
He came down, drew his pistol And fired him.
Mu daal di fire ko. Mu ne ñeen, "Let's go."
And he said to us, "Let's go."
When he was shooting at the guy, did he make a statement?
Bi moo rey kooku noonu ndax am na yenn kàddu yu mu wax bi mu ko fetel?
Mu ko fetel.
Waaw.
Mu ne dafa puub bal.
That he was going to defecate bullets.
Loolu mooy waxi Almamo.
That was his statement.
Ok, bu ñu eggee State House.
Was the guy a threat to your convoy?
Moom waa jooju nga xam ne Almamo fetel na ko ndax moom dafa am benn jaaxle wala xuppa boo xam ne def na ko ci convoy bi?
Ko du threat.
He wasn't a threat.
Du threat.
He wasn't a threat.
Because éegu si tali bi sax.
Because he did not get onto the highway.
Du threat, éegut.
He wasn't a threat.
It was just
Dafa dem pour éeg.
He was just about to get onto the highway.
Bu mu dégg alarme rek si la reverse back.
And when he heard the siren, he reversed back And parked.
Mu taxaw.
And the president was not even in the convoy.
Te président bi sax jamono jooju nekkutoon ci convoy.
Non, Nekkoon na si biir moto bi sax.
No, he was not in the vehicles.
There was no principal to be protected at the time.
Kon jamono jooju sax amutoon benn kilifa boo xam ne yéen a ngi ko war a aar.
Empty moto la.
It was an empty vehicle.
Nga ñëw back to State House.
We were going back to State House.
But this was the attitude of the people in the convoy of the president, correct?
Lii mooy woon jikko yi ñi nga xam ne ñoo daan nekk ci convoy bi, du dëgg?
Yeah.
Yes.
They were showing naked power and they were doing whatever they wanted.
Di wone doole bu fés boo xam ne dafa tax lu leen neex rek ñu def ko.
True or false?
Dëgga la wala du dëgga?
True.
Have the confidence to answer loudly.
Waaw, true.
True.
Yes. So, to the point that road users felt terrorized whenever they heard that the convoy was coming.
Dafa taxoon ba ñi daan jëfoo yoon bi ragaloon nañ ragal boo xam ne sax dañ daan ragal convoy bi.
Dëgg la.
It's true.
And those who were working with the convoy were expected to behave in similar manner.
Ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ak convoy bi, ñoom tam liñ séntu woon ci ñoom rek ñuy jëfee façon jëfin yooyu.
If you see a threat coming, you neutralize it.
Soo gisee loo xam ne loo leen óoluwut la, leen war a tiital la, ngeen emale ko fa.
I don't know how to say neutralize in Wolof, but it's to completely remove the threat.
Mooy ngeen génnee ko bu ngeen teggi ko daal, génnee ko fa bu yàgga.
That's what used to happen.
Loo leen gis daal óor ne óoluwu leen ko, ngeen fexe sàkkal ko pexe génnee ko fa.
Sàkkal ko pexe sax mooy wax ji, and that's the way you used to do it.
Te noonu ngeen ko daan defee.
Ok, xam nga si kii si point boobu nga wax nii.
On this point that you are speaking on,
Ok, time boobu mostly ama moo ni behave those kind of attitude time boobu.
At that time, Almamo was the one who behaved mostly in this way.
Moom moo ni behave those kind of attitude.
He was the one with this kind of attitude.
Mr. Witness, Almamo died at around 2001 or thereabout, correct?
Seede bi, Almaamu dee na bu yàggat depuis 2001.
Waaw, loolu ma dégg la.
That is true.
And the killings by the convoy continued through?
Te rey bi nga xam ne moom la convoy bi doon rey nit ñi dafa continuer di xew.
The shootings at human beings continued?
Di fetel ay doom aadama dafa continuer.
True or false?
Dëgg la wala déet?
Non, boobu ma yëguma ko moom, bu Westfield laa yëg, waaye bële ma yëguma ko.
I'm not aware of that. I only,
Boobu moom bu Westfield bi moom boobu suma kanam la. Waaye yeneen yi nga wax boobu yëguma ko.
I was aware I'm aware of only the incident at Westfield because
Because man dama dem frequency convoy.
It happened in my presence. I never frequented the convoys.
The question I asked, I'm not saying that you were present.
Li ma wax de, waxuma ne yaa ngi teewoon de.
The question I asked is,
Li ma laajte mooy,
is it not the case that the killings by members of the convoys continued?
Ndax nekkut ne gannaaw bu Almamo gaañoo, rey bi nga xam ne ñi ci convoy bi ñu ngi ko doon def dafa continuer?
Xanaa accident moto.
Maybe
Moto léeg-léeg daf di am.
Vehicle accident sometimes happens
Waaw, dafa na laal nit kooku gaañu.
To hit someone and the person will die.
And shootings?
Di fetel.
Su dee moom boobu mooy dégguma boobu.
As for the shootings, I have not heard that.
Accident moom léeg-léeg daf di am.
And VIP treatment?
The accidents, it happens sometimes.
VIP treatment.
Yes.
Waaw, daf di am léegi-léegi nag.
VIP treatments happens here now and then.
And what is the VIP treatment?
Lan moom ngeen dee wax VIP treatment?
Because xam nga comme convoy bi su moo romba.
Sometimes, when the convoy is passing,
Because dañoo wax ne comme su ma romba ay dem, waaw, su la fekk nga toog sax da nga war a jóg.
We used to say that if we find you, even while you were sitting down, you were expected to stand up.
Oh, let's get this clear. If the convoy is passing and you are sitting down, you have to stand up?
Nañ leeral foofu de, convoy bi buy romba fekk sax yow yaa ngi toog, da nga war a jóg taxaw.
Président su moo romba.
Waaw.
When the president is passing,
Su la fekkee si side tali bi,
if he finds you by the side of the road, You should stand up.
da war a jóg taxaw.
And which law says that?
Ban luwaa moo wax loolu?
Boobu moom xamul waa boobu de.
I don't know that law.
Boobu moom xamoo ko.
I don't know that law.
And then if the person doesn't stand up, what would you do?
Su borom nanguwut a taxaw nag, loo leen di def?
Xanaa gaa yi jox ko VIP treatment.
They'll give the person VIP treatment.
And what is VIP treatment?
Lan mooy li ngeen di ooyee VIP treatment?
Karawaas.
These
Whipping.
Whips, yes.
Karawaas.
You are whipped. You are whipped.
Tell us exactly what would normally happen.
Wax ñu lan naka la dee faral di amee.
Dañu ne gaa yi dóor gaa yi rek, après convoy bi dem.
They go, beat them up, and then the convoy will continue.
Have you seen that happen?
Yow mus ngaa gis loolu xew?
Léeg-léeg lifin bi, last vehicle bi.
Sometimes the last vehicle, They are usually in charge of such things.
Ñoo dee in charge, ñoo dee in charge boobu. Ñoo dee in charge loolu.
In charge of such things.
And let us know whether this was part of the modus operandi, that was part of the policy surrounding the operations of the convoy.
Léegi dañ bugg a xam ndax nii ni ngeen daan liggéeyee ci convoy bi daal nii moo daan faral di xew, noonu ngeen ko daan defee.
Naka?
Noonu ngeen daan doxalee seen liggéey daal, koo leen fekkat mu toog da ngeen war a jóg pour karawaas ko.
Borom su jógul kañ, gaa yi dañ koy dóor.
But if the individual does not stand up, he or she would be beaten up.
Ba gaa yi seen bopp, gaa yi sax bu ñu xamee ne lii convoy mu ngi ñëw sax, nga gis paa yi dañ dee jóg sax taxaw.
It got to an instant whereby even the old men, when they know that the convoy is coming, they will all stand up.
The commission has received a statement about a young nurse in Kaur who was given this VIP treatment and he died 3 days later. Are you aware of that?
Commission bi am na seede buñ fi jot bu wone ne amoon na benn nurse boo xam ne mu ngi woon Kawur, lii nga wax nii ne mooy VIP treatment bi defoon ngeen ko fa, def ngeen ko ko ba mu gaañu gannaaw 3 fan.
He is called Lamin Jaju.
Ñu ko wax Lamin Jaaju.
Are you aware of that?
Yëg nga loolu?
Yëguma boobu.
I'm not aware of it.
But you would accept that this was standard operating procedure for the convoy?
Waaye di nga nangu ne lii moom noo leen daan liggéeyee la daal ci convoy bi.
Yes.
Who gave that order?
Kan moo joxe ndigal boobu?
Don't be scared to answer. Tell us the truth.
Bul ragal a tontu de, waxal digga bi. Ku joxe woon ndigal bi?
Xanaa former président moo dee joxe ndigal bi.
The former president used to give the order.
Xanaa former president amul tur?
Doesn't the former president have a name?
Yaya Jammeh.
Yaya Jammeh.
So you're telling the commission Yaya Jammeh ordered that whenever his convoy passes and people don't get up, they should be arrested and given the VIP treatment. That is your testimony.
Mu ngi mel ni yow ci sa wax daal mooy ne Yaya Jammeh dafa joxe ndigal ne saa yoo xamee ne mu ngi romba nit te borom jógut taxaw rek, da ngeen war a wàcca jàppa ko dóor ko.
True?
True.
So this convoy, it was a real show of power. It was a real demonstration of power.
Léegi convoy bi moom dafa mel ni daf daan jaay doole dëgga dëgga.
Yëfi wone doole la àndaloon. You accept that now?
Liggéey na ak doole. Understand ba nga repeat am.
I don't understand. Could you repeat?
Convoy bi dafa mel ni moom ci mbir ni mu daan liggéeyee daal mooy daf daan wone doole torop.
Mun naa am, waaw, mun naa am tamit mu def ko tamit.
It could be. You are going back to inside your hole again. Well, let's try and see whether you will come out.
Acha.
You have said that the convoy, sometimes cars were fired at, vehicles were shot.
Wax nga fi ne convoy bi léegi-léegi dañoo fetel ay moto.
Boobu kii Almamo Westfield.
That was Almamo at Westfield.
Wala yëg.
That was the only one I was aware of.
That one was even worse. That one was cold-blooded murder of somebody who was no threat to the convoy.
Boobu kay moom moo sut yëpp, booboo gën a weesu yi nga xam ne moo daan xew, ndaxte kooku dañ ko rey jaxaran ci taxawaayam boo xam ne te deful dara.
True?
Dëgg la.
Waaw, boo am na, dëgg la moom.
That's true.
People would run away when they see the convoy approaching.
Nit ñi dañoo dawee bakkan buñ gisee convoy bi di ñëw.
And they were running to save themselves from the convoy, correct? You
Te li tax ñu tax ñuy daw yépp mooy ñu muccal seen boppa ci convoy bi.
Yeah, because convoy bi moom su ma move, nit ñi dañ dee bàyyi tali bi trop.
Because when
Sori tali bi.
the convoy is moving, people used to leave the road.
And why do they do that?
Lana tax ñuy koo def?
Because óorut.
Because it wasn't safe.
Ok, léegi-léegi nag.
Sometimes.
Was it just unsafe or they were just running out of fear?
Wala dëkku rek la woon wala dañ doon daw ndik dañ ragal?
Xëy na dañ doon ragal because seen life, xëy na dañ koo daw bu moto la.
Maybe also they were afraid of their life.
Waaw, dañoo daw seen life bi moto la.
They're running to save their lives because of it's a vehicle.
Not only moto la, not only is it a vehicle, all right, but it's menacing force that was approaching them.
Nekkul rek ne moto neen rek lañ doon daw de, waaye dafa am loo xam ne doole la boo xam ne moo doon ñëw di leen jublu si ci ñoom.
True?
Dëgg la.
True.
Yeah.
And even in the process, those who do not stand up to show, I don't know what to call that, maybe respect for the president or whatever.
Te emut foofu rek de, koo xam ne gis nañ daal taxawuloo pour wane ne da nga ormal président bi, dinañ la digaale ak yow.
They would give you VIP treatment, which means you will be beaten mercilessly.
Li ngeen di ooyee VIP treatment mooy ne di ngeen dóor borom bu baax sax.
That's what used to happen.
Loolu moo daan xew.
Isn't that a show of force?
Ndax loolu moom du wone doole?
Loolu moom correct moom.
That is not correct.
But isn't it a show of force?
Loolu du woon wone doole? Du woon wonewu?
Mun naa wane doole la kañ.
I can say it's a show of force.
It is show of force.
Moom la sax.
You agree?
Nangu nga?
Yes, I agree.
Yes, I agree.
And it is in this context and in this climate and in this modus operandi that you escorted Yaya Jammeh from Kanilai on the day in which this Arab person was killed along the Bertil Harding Highway.
Te ci anam yooyu ni ngeen daan jëfee seen liggéey saa yu nekk, loolu moo tax sax ba Yaya Jammeh bi mu doon dem ngeen tase ak arab bi nii ngeen rey ko.
It's in that context, isn't it?
Ci anam yooyu ngeen sukkandiku.
Understand li nga wax de.
I don't understand what he was asking.
Ci anam yi nga xam ne moom ngeen daan liggéeyee bu set liñ fi nettali nii yépp, ci kaw loolu nag ci ngeen sukkandiku ba tax na ba Yaya Jammeh am na bés bu mu doon dem. Ngeen Dem Kanilaay ngeen Jógee Kanilaay di ñëw ngeen tasee fa benn arab boo xam ne da ngeen ko rey ci yoon bi.
Kanilai. Jógee Kanilai.
Boobu accident la, dañu am accident.
That was an accident. We had an accident.
Bijilo si boori
Mr. Silla,
Bijilo by Elton.
This was no accident.
Sila, lii woon du woon accident de.
It was deliberate show of force by members of the convoy that led to the death of this Arab person.
Lii daal teyeef la boo xam ne convoy bi ñoo doon wonewu rek, loolu moo sababoon ba arab bii ñu rey ko.
It was show of force
Dañ doon wone doole
that led to the killing or to the death of this Arab person.
Loolu moo tax ba arab bi mu ñàkk ci bakkanam.
That is the truth, isn't it?
Loolu mooy dëgg ndax déet?
Pour ni nga wane doole ba arab bi dee.
Wow.
Show of force.
Non, that day convoy sa convoy bi nekkul di daw.
But that day the convoy was not Was not running at speed.
Ñu ngi ñëwee nanka nanka.
We were running slowly.
The issue is not the speed at which the convoy was coming.
Wax ji daal du woon ni nga xam ne noonu la convoy bi doon dawee.
Mr. Silla, you must understand, yes, sit properly and be very attentive.
Mr Silla, toogal bu jàkk te nga bàyyi xel.
All we are after is the real truth about what has happened.
Ñun daal li ñoo sàkku fii rek mooy ñu xam dëgg bi ci li nga xam ne moo daan dox.
It is not necessarily always the case that the convoy was wrong
Nekkut ne saa yu nekk rek convoy bi ñoom ñooy juum
or that members of the convoy acted unlawfully.
Wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci convoy bi jëfee nañ ñoo xam ne ànduta luwaa.
Sometimes they may have acted lawfully.
Léegi-léeg nag dinañ dee sukkandiku ci luwaa.
So what we are after here is the truth. Tell us the truth about what happened.
Ñun daal liñ bugg a xam rek mooy dëgg bi, wax ñu dëgg bi ci li nga xam ne moo xew.
You are trapped in a mindset at the moment.
Fi mu nekk nii da nga wéeru nag ci loo xam ne sa xalaat nga war a jëfoo.
Put aside that mindset
Fàttel loolu
and tell us the truth about what has happened.
Nga wax ñu dëgg bi ci li nga xam ne moo xew.
You understand? On this day, tell us what happened
Bés boobu ñoo wax nii, wax ñu lan moo xewoon.
And speak the truth.
Te nga fexe wax dëgga.
It's only the truth that shall set you free.
Dëgg bi rek nag moo la mun a muccal.
If you dilly-dally
Soo wiiri waaraa wala ngay jéem a fen,
or you try to lie, we would always try to bring out the truth.
Ñun dinañ fexe nu ñoo indee dëgg bi de.
And it's in your interest,
Te nag sa itte la.
So it's in your interest And the interest of all that you speak the truth.
Sa njëriñ la. Te njëriñ ñun ñëpp la pour nga wax dëgga.
Tell us what happened.
Wax ñu lan a xew.
Mooy affaire kii ni ku weex boobu.
That's the issue of the white person.
Yes.
Ok, boobu mu ngi fekk ñu ngi jógee fii Kanilai.
We are coming from Kanilai.
Boobu sax bési bi la samedi.
It was on a Saturday.
Ñu ngi ñëw.
We were coming.
Waaye
Was it the first day of Ramadan in that year?
Bés bu njëkk la ci weeri Ramadan bi at boobu?
Boobu fàtte na, mënuma remember boobu.
I forgot that, I can't remember.
Can you tell us the year it happened?
Mun nga ñoo wax ban at la xewoon?
At bi man ma ko na fàttaliku, dafa yàgga.
Was it around 2004?
Ndax boori 2004 la woon?
Waaw, mën naa ma xëy na mu nekk 2004, 2005, because ma ko mën a fàttaliku.
It could be 2004 or 5, I cannot recall.
We have received evidence from someone else.
Am na
It happened in 2004.
Am na ku ñu fi wax nag, am na xibaar buñ jotee ci nit mu wone ne mu ngi xewoon 2004.
Xëy na tamit 2000, xëy na waaw, 2004 la woon.
Yes, it's 2004.
Proceed, please.
Eggalil.
Ok, ñu ngay ñëw ba fii, bu ñu àggee fii Elton Bijilo.
We came, when we arrived at the Elton in Bijilo,
Fekk ma maa nekk command vehicle.
I was in the command vehicle.
And how many other vehicles were in front of you?
Ñaata moto ñoo la jiitu woon?
Am na benn moto bu nekk, ñaari moto ak benn sweeper bi, rider, outrider mu ngi fa si kanam.
Two vehicles and one sweeper were in front of me.
Okay, let's get it straight. The outrider was in front.
Mu ngi fa si kanam.
He was in front.
And then you have the sweeper, the police sweeper.
Police bi mu ngi fa si kanam.
Police was in front.
And then you have the military sweeper.
Nga military sweeper bi.
Then you have the military sweeper.
All of those vehicles were ahead of you.
Ñi ma lim nii yëpp ñoo la jiitu woon.
Because ñoom dañ dee jiitu pour clear yoon bi.
Yes, they used to go ahead to clear the route.
Proceed, please.
Eggalil.
Après man suma moto bi moo lifin bi, command vehicle bi.
My vehicle was the command vehicle.
And what's the purpose of the command vehicle?
Command vehicle bi nga wax ni, moto bi nga tuddee command vehicle, moom lan mooy foon jubluwaayam foofu?
Am senior man bi.
The senior man
Mooy in charge convoy bi.
In charge of the convoy Is the one that is usually in that vehicle.
Moo di nekk si moto bi. Ak one of the NIA officer tamit.
And one NIA officer Usually are in that vehicle.
Ñoo nekk si moto bi.
And what is the function of the command vehicle or the personalities in the command vehicle?
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir command vehicle boobu, ñoom lan moo fay seen liggéey?
Ok, kii comme kii naka senior man bi si moto bi daal.
The senior man in the vehicle.
Moom comme convoy bi su waree daw, moo ko daw yokkal sa tànka wala wàññi sa tànka.
For instance, he is the one who dictates the speed of the convoy, whether to increase the speed or to decrease.
And on whose instructions would he determine whether to increase the speed or to reduce the speed?
Ci ndigali kan laa wéeru nag pour wone ne dañ war a wàññi tànk wala dañ war a yokka?
Ok, PPO bi, Umpa, moo ko wax ne convoy bi na move or convoy slow down.
It's the PPO, Umpa, who usually tells him.
Umpa ak former président ñoo dee bokk moto.
Umpa and the former president used to join the same vehicle, but Umpa will give the instructions whether to increase the speed or to reduce it.
And would you agree that that would be on the instructions of the president?
Te bon di nga nangu nag pour ma wax la ne loolu tamit mu ngi ko jëlee ci ndigali président bi?
Because Umpa moom any message bu mu joxee rek daf ko jël si moom.
Umpa, whatever message he gave is always taken from him.
Could you repeat that, please?
Baamtuwaat ko.
Ma ne?
Could you repeat what you just said?
Li nga wax noonu.
Ma ne Umpa any message bu mu jox to the convoy commander bi.
Any message that Umpa gives to the convoy commander, he would have gotten it from the former president.
Ko am si former président bi. So convoy bi dawal or wàññil or stopal moom la.
Tell him to move on with the convoy, to stop or to reduce the speed.
Essentially, the speed of the convoy is always controlled by the president.
Bon mu ngi mel ni ni moto bi di war a dawee ci dafa aju ci président bi.
Because nga ñu léeg-léeg convoy commander moo ñu la wax ne move.
For us, it's the commander who will tell us to move.
Because moto yëpp dañu amee communication set.
Because all the vehicles have communication sets,
Because ñun baatam lañ dee dégg.
and it's his voice that we hear.
Léeg-léeg Umpa nag daf ko dee wax ne convoy slow down or move out, dañ koy dégg Umpa di ko ne di ko wax loolu.
Sometimes we hear Umpa telling him to slow down the convoy or to move out.
But we have received evidence that the speed of the convoy vehicle is always determined by the president.
Jot nañ fi xibaar boo xam ne wane nañ ni moto bi ni moo dawee loolu yëpp dafa des ci président bi ci ndigalam.
Do you agree with that?
Ànd nga ci loolu?
Ok, si point boobu bi nga wax nii.
On this point you are talking about,
Even su nekkoon former président sama ko wax.
Even if the former president was the one that said so,
Moom ene Umpa la ko Umpa mooy pass message, Umpa moo ko wax convoy commander moom mooy pass message bi.
Maybe Umpa will the one who will pass the message to the convoy commander.
Convoy commander moom rôle la pour contrôle convoy bi daal.
The company commander's role is to control the convoy.
Would it also be the duty of the command of the convoy to identify threats and direct how those threats are to be neutralized?
Léegi ki nga xam ne moom mooy command convoy bi ndax moom du moom waru galam la pour mu mun a ràññee ñi nga xam ne ñu ngi ko gis te óolu wuñ ko mu seet naka la ko sàkkalee pexe.
Non, because moto bu nekk si kanam.
No, because the vehicle that is in front,
Su gisee la xam ne comme threat la nga xam ne comme threat.
If it sees at threats, as you are saying,
Moom daf dee inform convoy commander bi.
It usually sends information to the company, to the convoy commander.
Léegi dafa demee si convoy commander moom ba order la moo jël léegi-léegi moo ko ne arrêté leen ko yóbbu leen ko si station.
It depends on the convoy commander what decision to take.
Wow.
Sometimes he tells them to arrest the individual and take them to the station.
Na moto bi leen station comme moto boo xam ne bàyyi na moto bàyyi yoon bi arrêté ko yóbbu si station bi gars yi def lifin bi ñu jël statement am bi ñu find out.
For instance, a car that parked, will tell them to take the vehicle to the station and the driver will give statement.
But you accept that it is the responsibility of the convoy commander to pass an order on how that threat is to be neutralized.
Waaye nag mun nga nangu ne warugal la pour ki nga xam ne moom mooy commanda bi moom mooy joxe ndigal pour xam loolu nga xam ne moom lañ óoluwu te gis ko moom moo war a joxe ndigal ci ni nga xam ne noonu la ñoo jëflante ak moom.
Ban façon jëflante?
What kind of dealing with it?
If a threat is approaching the convoy,
Suñ gisee loo xam ne mu ngee ñëw jublu si convoy bi te óoluwuñ ko,
the first vehicle,
moto bu njëkka bi,
the first vehicle that would come across that threat would have to inform the convoy commander, isn't it?
Moto bi nga xam ne mooy njëkk a jàng gisante ak loolu nga xam ne luñ óoluwut la dina jokkoo ak ki nga xam ne moom mooy commanda bi.
Ko inform.
They usually inform him.
And the convoy commander would have the responsibility of telling them what to do.
Te liggéey convoy commanda bi la nag pour moom mu wax leen lan lañ war a def.
Boo da nga block lifin bi da nga si fond moto bi.
Look, there are certain things you are eager to say, all right? That is the mindset that you have. But just answer my questions. We will get to all the things that you want to say, but just answer the question. Would it be the responsibility of the convoy commander to give a command as to what should be done in the instances where there is an approaching threat?
Yaa moom mooy jox order bi.
Yes, he would give the order.
Order bi moom mooy jox order bi def leen lii oo yóbbu leen diw diw place nangam.
He will give the order, do this or take such person to such and such place because he was in charge.
Because moom mooy in charge.
And orders like eliminate the threat would be something that would be given.
Te ndigal li moo joxe mooy daal nañ fexe sàkkal pexe loolu nga xam ne óoluwuñ ko.
That is a typical order a convoy commander would give.
Loolu mooy li nga xam ne convoy commander bi loolu la war a joxe, ndigal boobu la war a joxe.
La comme pour convoy commander bi gis mu dem.
Like get rid of him.
La pour ñu fetal ko lan.
Or for us to shoot him or what?
But I'm just saying whether this is a typical order a convoy commander may give.
Li ma laajte rek mooy ndax ki nga xam ne moo command convoy bi ndax ndigal yooyu la war a joxe.
Mun naa joxe order comme moto any moto, moto boo xam ne bàyyit yoon bi. Moto boo xam ne bàyyit yoon bi mun naa joxe order bi ne na ko gaay get ñu yóbbu ko.
You could give an order, for instance, if a car would not go off the road, you could give the order for them to get it and take.
How about shoot him?
Naka ñu fetel ko?
Convoy commander moom yaakaar naa ne am na doole pour jox order so order ne shoot leen kii.
I don't think the convoy commander has the power to give the order that somebody be shot at.
But who would have the power?
Kan mooy am doole bi nag?
Bi ko président moo ko war a wax, xëy na président moo ko war a wax.
Maybe the president should be the one to
Waaye nag shooting moom mosuma ko dégg foofu. Gannaaw bu Westfield bu laa dégg.
Shooting, I've never heard.
But you would say that it is the president who would have the power to order the shooting.
Waaye di nga mun a wax ne président bi moo am doole pour joxe ndigal pour ñu fetel.
Non, convoy mi ngi dem, waaye loolu mosul am nag.
If the convoy is moving, but that has never happened.
So when we have shootings, when we have evidence of shootings, you would accept that those would have been ordered by the president.
Léegi buñ amee firnde yoo xam ne yu set la ci mbiri fetel, bon di nga nangu ne président bi moo joxe ndigal bi.
Si ne moom moo joxe order.
Déedéet. Listen carefully. You just told us that if there are shootings, they would have been ordered by the president.
Léegi nga ñu fi wax ne bu fekkee ne am na benn jamono boo xam ne soxi nañ bali fetel, loolu dafa fekk ne président bi moo joxe ndigal bi, loolu nga wax.
That's what you just said moments ago.
Loolu nga ñu wax sànqa.
Waaw.
Yes.
Oh, but you told us that you've never witnessed it.
Waaye wax nga ñu nag ne musuloo koo teewee.
Waaw, because ak lu ma dem convoy comme yow li nga wax ne shooting boobu musuma ko witness, xanaa bu Westfield moom, bu suma doon tànk la.
Yes, in all of the times that I was going with the convoy, I've never witnessed a shooting, except the incident at Westfield, which happened right under my feet.
But you also agreed that if we do have evidence of such shootings, it is your belief that they would have been ordered by the president.
Waaye nangu nga ne su fekkee ne sax fetel am na, bon dafa fekk ne président bi joxe ndigal bi.
That's what you said.
Loolu nga wax.
Si nekkee moom moo joxe order bi.
If at all he was the one that gave the order.
Let me leave the point and move on. Let me leave the point and move on. So on this occasion, who was the convoy commander?
Jamono ji ñoo wax nii nag moom, kan moo nekkoon
When you were coming from Kanilai on the day the Arab guy died.
Bi ngeen doon jógee Kanilaay, bés bi nga xam ne ci la arab bi, waaye arab boobu dee, kan moo woon command convoy bi?
Kii la Lieutenant Balde, waaye kooku bàyyi na léegi.
Lieutenant.
What is the white person?
Lieutenant
Balde.
Balde.
Balde, but he He's not working now.
Kooku bàyyi na léegi, nekkul fii.
He's left the army now.
So you were in the same vehicle with Lieutenant Balde?
Yow yaa Lieutenant Balde yéen a nekkoon bokkoon benn moto.
Man moom ak Sonko.
Myself, him, and Sonko.
Which Sonko?
Ban Sonko?
NIA officer la.
One NIA officer.
Kooku sax bàyyi na léegi.
He also left the work.
What was the purpose of having an NIA officer in the convoy commander's vehicle?
Lan moo woon jubluwaay bi tax ba ñu am ku liggéey NIA nekk bokk ak convoy commander bi benn moto?
NIA am nañu office State House.
You know, the NIA have an office at State House.
Always president moo génn sax.
And always, when the president is going out, They used to also join him and go with him.
ñoo dañ dee bokk ak ñoom.
Would you say that it is to pass on information, intelligence information?
Di nga mun a wax ne dañ faa nekk nag pour di joxe ay xibaar.
Waaw, because ñoom loolu mooy seen liggéey, suñu gisee loo xam ne.
Yes, that's their job. If they saw anything.
So that that information could quickly reach the convoy commander.
Bu ko defee xibaar bi gaaw a egga nag ci convoy commander bi.
Dafa if necessary ñoo ne léegi-léegi suñu gisee loo xam ne threat la, ñoom seen dañ ko dee jël yóbbu ko seen office ñu def that further investigation.
And sometimes when they see something that or an individual they considered as a threat, they will take that person to their office for further investigation.
From all you know, the people who have either been involved in an accident or they shot people or they beat people as a result of what they perceive to be obstructions in the convoy, have you ever seen any person prosecuted?
Yow nag ci lii nga gis nii yëpp ci jamonoy convoy boobu, moo xam mu nekk accident, moo xam mu nekk nit kuñ dóor, moo xam mu nekk kuñ feteel, ndax mus ngaa gis xew-xew yooyu yëpp kuñ ci yóbbu court?
From the army or members of the convoy?
Ñoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci army bi wala ñi nga xam ne ñooy toppa convoy.
Mooy la Mooy borom moto yi wala?
You mean the vehicle owners or what?
The members of the convoy, have you ever seen any one of them prosecuted?
Ñi nga xam ne ñoo dee bokk ci biir convoy bi, ndax gis nga kenn kuñ ci yóbbu court?
Musuma ko dégg.
I've never heard.
Have you ever seen any one of them punished?
Gis nga kenn koo xam ne daal yar nañ ko ci?
Musuma ko dégg.
I've never heard.
Even Almamo, would you call the shooting of that Nigerian cold-blood murder?
Almaamo moomu nga mi nga wax ni sax mbiri fetel bi mu feteloon Nigerian boobu, ndax di nga wax ne dañ ko rey ci taxawaay bi?
Same spot boobu moom def ko tey, the same spot.
It was willful on the spot.
So you would agree that that was willful murder?
Kon di nga nangu ne kooku daf ko rey ci teyeef, maa tey la ko reyee.
Bu fi Westfield bi.
Yes.
At Westfield.
Waaw.
Daf ko dee fi ma tey.
That was willful, deliberate.
Even ki former ki army commander Baboucarr Jatta.
Even the former army commander, Baboucarr Jatta.
Because they am dañ ne sax pour ñi ñëw jël si Almamo MP military police.
I heard that he even said that the military police should come and collect Almamo.
Mu ne military police bu ñëw nappu ba kenn demu jël ko sax.
But Almamo said that if the military police came, they will defecate bullets. And so nobody was brave enough to go after him.
Nothing happened to Almamo.
Dara xewut ci Almaamo, dara jotu ko.
Yow Almamo time nu mel sax kenn ñëwuñu ko di.
The way Almamo was at that time, nobody was.
Non, Almamo time fu mu toog pistolet bi fu mu toog fi dem mu ko Almamo dóor daal naan doo la koy male. Dóor daal naan doo la koy male. Ragalut. Bu ko dafa yaakaar lifi na bi téere mi soo waree benn ñaar rek di nga puubal, benn ñaar rek puubal moo waxam.
Almamo was so confident of his jujus that if you talk one or twice, he will tell you, if you talk, you are going to defecate bullets. And no, people were scared of him.
Was it the charms he had, or was it power given to him by Yaya Jammeh?
Gàllaaj yi mu amee woon la ndax doole bu ko Yaya Jammeh jox?
Almamo, yëfi Almamo moo nekk moom moo xam fu mu jëlee doole boobu because Almamo si bu mu nekk Yundum sax noonu la mos di mel.
Well, Almamo knows where he got his powers from because he was like that even while he was at Yundum.
Dafa yaakaar gàllaajam bi ëpp, dafa yaakaar gàllaajam bi ëpp.
He believed so much in his charms, so much so that he was not afraid of anything.
But he was shot dead in spite of his charms.
Ak gàllaajam yooyu yëpp de dañ ko fetel mu dee.
Mu gis nga ko nu mujjee.
As you see it, how did it end?
So it would not have been because of the charms. It definitely must have been because of powers he was given.
Kon nag loolu nekkutoon na lim doon def gàllaajam yee tax, dafa mel ni doole buñ ko joxoon moo taxoon muy daan jëfee noonu.
Bon wan lead counsel bon yoo xam la yoo xam xamuloo Almamo.
Lead counsel, you do not know Almamo.
Almamo maa ne fii la ma yónnee seen dëkk seen nangu ak moto lu ma ñu ka tegal ne soo gisee suma waajur si bu leen yóbbu.
He will send me to their village, to Nunku, but he will tell me, the first thing he will tell me is that even if you saw my parents on the highway, don't pick them up.
Jabaram Binta.
His wife Binta.
Banjul terminal fii moom moo ne si la mbokki Almamo waajuram ñu ngi ne maa ko eb yóbbu ko ba si la nungu ma ñëw mu waaye mu ne ma first and last.
Binta told me, here are Almamo's relatives. I took them, I gave them a ride to Sutanunku. When I came back, he was angry with me. And he said to me, that let that be the last time.
But we are talking about show of power. We are Talking about the power to just execute someone in cold blood and nothing comes out of it.
Ñu ngee wax fi mbiri wonewu mbiri wone doole.
Waaye kii sax dafa
Doole boo xam ne mun ngaa dem rey nit rek te dara du ci génn.
Baboucarr Jatta, former army commander boobu dafa situation trop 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 si loolu.
Baboucarr Jatta, the former army commander, was very annoyed.
But why do you think that the army commander could not even effect an arrest of Almamo Mane, having murdered somebody in cold blood with the full knowledge of the army commander? What do you think is the reason why he could not even effect an arrest?
Lan nga foog ne ndax army commander bi doole bi mu am mënutoon a fexe ñu arrest Almamo moomu nga xam ne óor na ko ne rey bi mu rey waa jooju daf ko rey ci tayeef moo tey rek def ko.
Ok, ñu ne si lu ma dégg boobu moom si lu ñu ne moom sax joxe na order bi pour ñu gars dem jëli ko.
By what I heard, that he himself gave the order for him to be arrested.
Bu ñu leen jëlee Almamo.
So they could go and pick up Almamo.
Bu ñu yeggee State House.
When they left State House, when they got to State House,
Moom lu wax moom mu ne na MP ñëw ñu ne ko fekk foofu dafa la teg fetal bi mu ne na gaa ñëw nañ puub bal.
What did he say? He said, let the MPs come and meet him where he was. He placed his pistol and said when they come,
Who was Almamo working for at the time?
Jamono boobu Almamo kan la daan liggéeyal?
Ñun ñëpp State House lañ nekkoon ñu ngi work, we are working pour président bi ñu
All of us, we are at the State House working for the president.
Time boobu nag président bi moom dafa tukki woon.
At that time, the president had traveled.
But obviously, when the president returned, he would have heard about the killing.
Bon président bi bu doon dafa tukki sax bi mu ñibbisee dégg na affaire rey bi.
Ah, boobu moom xëy na kii army commander na ko brief bu
As for that one, maybe he would have been briefed by the army commander,
Boobu ama si ideas boobu.
But I don't have any idea on that.
But at the time, Almamo was very close to Yaya Jammeh, wasn't he?
Waaye jamono boobu Almamo jege ñaane woon na Yaya Jammeh de ndax.
Waaw, jigéen na ko après ñu wàcce ko après dañ ko wàccee.
Yes, he was close to him, but later on he was demoted.
Ah après jigéen ñoom Yaya Jammeh sax.
After he was not close to Yaya Jammeh.
But at the time of this particular incident, he was very close to Yaya Jammeh, wasn't he?
Waaye jamono bi lii doon xew boobu jege na Yaya Jammeh torop sax.
In fact, he would be the last person you would meet before entering Yaya Jammeh's office.
Ndaxam sax balaa ngaa egg ci Yaya Jammeh moom ngaa mujjee jot.
That time, before you enter Yaya Jammeh's office, Almamo would be the last person you would meet before entering the office.
Jamono boobu balaa ngaa dugg pour egg ci Yaya Jammeh Almamo moom ngaa mujjee jot rek nga egg ci Yaya Jammeh.
Non, fu soo bëggoon a dem si office am bi.
No, if you wanted to go to his office,
Di nga am li fi no officer si bëri nañ foofu.
There were many officers.
Almamo by then he was a staff sergeant ak ñeneen they are officers sanga moom li fi
The time Almamo was a staff sergeant and the others were officers.
But even at that, Almamo was one of the main office personnel inside the corridor going into the president's office. You would find Almamo there before you get into the president's office.
Almamo mu fa, ñeneen ñu fa.
Jamono boobu saa yooy dem ci président bi di nga fekk Almamo foofu balaa ngaa dugg ci président bi.
Almamo was there and there were other officers as well.
So he was that close.
Bon ñoonu la ko jegeñee woon.
And nothing happens to him when he carried out that murder.
Te bi mu reyee dara moo tax dara jotu ko dara fekku ko ci.
Boobu moom ama si idea bi ba even xëy na Baboucarr Dias moo leen ci président sax boobu.
As for that, I do not have an idea.
But it is clear that no one has ever been prosecuted from amongst members of the president's convoy. No one has ever been prosecuted or disciplined for violating the law.
Bon dafa mel ni amul kenn kuñ yóbbu ci court koo xam ne mu ngi bokkoon ci convoy président bi yóbbuwuñ la court yaruñ la daanuñ la defuñ la dara.
Mosuma ko dégg boo mosuma ko dégg court ni ko court ni ko li nga wax ne court su waree am.
I've never heard, but as you are saying, if there were to be any court,
Wala ama wala ñu ne yóbbu court waaye mosuma ko dégg.
Almamo should have been taken to court, but I have never heard that.
Dégg.
Never heard it.
And would you agree that because there was no disciplinary measures taken out on the members of the convoy, it brazened them up, it emboldened them to do whatever was expected of them?
Bon di nga nangu ne ngir li nga xam ne mooy doole bi ñu amoon dafa taxoon ba ñoom lépp loo xam ne bëggoon nañ koo def rek dañ ko daan def.
Te dara du ci génn.
Te dara du ci génn.
Mooy ban façon?
That is what kind?
Comme niñ daan defee their modus operandi.
Just as they did.
Neutralizing threats.
As they usually work.
Hitting people.
Comme niñ daan jëfee rek ci seen waxtu ni ñee liggéeyee rek mooy loolu, tiital nit ñi, fetel nit ñi, def leen lu leen neex te dara du ci génn.
Beating the people.
Dóor leen tam dara du ci génn.
Ok, loolu de demoon na bi after ça suñ commander bi State House.
It got to a time when the commander at State House, our commander,
Moom loolu moom du nangu loolu sax.
He never allowed those such things.
Because moom always convoy bala muy génne la.
Because before the convoy comes out,
Daf dee woon lifin soldat yëpp ak drivers yëpp.
He used to warn the soldiers and the drivers as well.
Waaye daf dee wane even soo leen téye moto.
He tells them, even if you
Bu leen
arrest a driver or take a vehicle, Don't do anything to the person, take him to the station.
yóbbu leen ko si station bi. Suñ former commander bi.
Our former commander.
Which commander was that?
Kan yoon commandant bi?
General Tamba moom always daf dee emphasize loolu trop.
General Tamba, always he emphasized that.
What's his first name?
Dafa Tamba.
Naka la tudda?
Ousmane Tamba.
Osman Tamba.
Ok, even kii sax bu mu fa newoon commander Siri Modou Ndiaye.
Even when Serigne Modou Njie was commander,
Moom sax loolu daf ko dee emphasize.
He also emphasized the same thing.
But in spite of all that, these things have continued to happen.
Waaye ngir loolu yëpp sax lii daf daan continuer di am.
Mr. Chair, we require to take a few minutes break to enable interpreters to make certain adjustments. Just 5 minutes.
Fine, the meeting is suspended for 5 minutes then.
Thank you.
Thank you.
Your television experience is about to be transformed to the next level. Enjoy amazing features with the new DTT decoder by XCAF. Watch television in high definition and excellent sound quality. Watch Gambian channels such as GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV, and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and technical support all year round, and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at XCAF Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the XCAF DTD decoder. Hello, Gambia. Your television experience is about to be transformed to the next level. Enjoy amazing features with the new DTT decoder by XCAF. Watch television in high definition and excellent sound quality. Watch Gambian channels such as GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV, and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and technical support all year round, and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at XCAF Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the XCAF DTD decoder. Hello, Gambia. Your television experience is about to be transformed to the next level. Enjoy amazing features with the new
Welcome back, Lamin.
Yeah, thank you.
You are still under oath?
Lamin, ba tey ñu fàttali ne yaa ngi ci biir waat bi nga waatoon.
So you are telling us that, okay, you moved from Kanilai and you arrived around the Atlas on the Bertil Harding from Bijilo end. Tell us what happened.
Léegi yaa ngi ñoo wax ne fi mu nekk nii bàyyeekoo ngeen Kanilaay, ñëw ngeen ba toll ci Atlas bi ci weti Bijilo. Léegi wax ñu nag lana xew.
You told us that the outrider and the police sweeper and the military sweeper were all ahead.
Léegi wax nga ñu ne ñi ngeen dee wax outrider ak di military sweeper ak police sweeper bi yëpp a nekkoon ca kanam.
Ñu ngi woon si kanam.
Yes, they were in front.
And what happened?
Lan moo xew nag gannaaw bi?
Ok, kii xam nga naar la xamante woon mu ngi ñëw ak lifinam Mercedes Benz.
This guy, I don't know whether it was an Arab or a white person, was coming with his Mercedes Benz.
What type of Mercedes Benz?
Ban façon ngi Mercedes Benz la woon?
Non, moom mooy Mercedes Benz, Mercedes Benz yu gudda yi nii.
These are the long ones.
Was it a sedan or was it a 4x4?
Sedan la woon wala li ñuy wax 4x4?
Xam naa 4x4 la, 4x4 la kon yi nekkoon State House woon tamit Jawara.
I think it's a 4x4, just as the ones that were at the State House during Jawara's time.
Was it an ML or was it this familiar, as they call it?
Benz bi ML la woon wala li ñoo ooyee familiar?
Mun naa ko ne familiar Benz bi, Benz bu gudda la.
I can say it's a familiar because it was the long Benz.
So that's a sedan and not a SUV.
Bon loolu moom la ñoo ooyee sedan, du SUV.
And what kind of vehicle were you in?
Yow nag ban façon moto ngeen nekkoon?
Man li fi laa amee Ford.
I had a Ford.
What kind of Ford?
Ban façon ngi Ford?
American type bi mooy waaw, Ford yu mag yi noonu.
The American type.
Eight-cylinder vehicle?
The big one.
Mooy yu cylinder yi ndax?
Eight cylinder la.
And that would be the F-250.
350.
Mooy bi ñoo wax
350. That is even bigger. F-350 is even bigger.
F-350 kay moo gën a mag sax.
That's the type of vehicle you have.
Façon moto boobu nga amee woon.
Yes.
That is a frightening piece of machine, isn't it?
Loolu machine bu raglu la de.
True or false?
Dëgg la wala déet?
Machine bu raglu la.
It was a fearsome vehicle.
Menacing. And then proceed to tell us what happened.
Ok, Moom mu ngi jógee nii, mu ngi boori Sénégambia.
Eggalil.
He was coming from the Senegambia end,
Mu ngi dem boori turntable, mu ngi dem boori turntable.
Heading towards the turntable.
At what point did you see the vehicle?
Ban waxtu nga gis moto bi?
Fekk moto bi sax almost close nañ.
Almost, we were almost close at the time.
But after your vehicle was after the outrider and the two sweepers.
Léegi moom sa moto bi mu ngi nekkoon ci gannaaw outrider bi ak ñaari sweeper yi.
How close were you
Naka ngeen jegeñante woon?
To the military sweeper?
Naka nga jegeñante woon ak sweeper bu militaire yi?
Mooy ñaar moto yi nga wax nii.
These are the vehicles you're talking about.
Non, seen distance dafa sori trop.
Distance was far apart.
Because da ngaa gis ne outrider bi ak police sweeper bi
The outrider and the police sweeper and the military sweeper, The distances between them is always far apart.
ak military sweeper bi, distance bi daf dee sori. Just mu ngi mel exemple like ñun su nekkee fii traffic light.
For instance, if we are at the traffic light,
Dañu ñoom ñu ngi boori côté police ñu ngi dem.
They would be around Kotu Police.
Because ñoom ñu ngi dem ahead pour wàcce moto yi.
Because they used to go ahead to clear the way.
It therefore means when you guys were approaching, you have a very clear vision between Atlas and Senegambia. It was virtually empty.
Waaw, yoon bi dafa
Bon dafa mel ni ba ngeen a ñëw yéen a ngi doon gis yoon wi yëpp dara nekku fa diggante Atlas ba.
Yes, the way was cleared.
Yoon bi dafa setoon.
So At what point did you first see the Mercedes-Benz approaching?
was clear.
Léegi nag ci ban waxtu ngeen gis Mercedes Benz boobu di ñëw?
Man la looy wax ni understand time bi olan.
What are you saying? The time? I don't understand.
At what point, Where on the road Did you first saw the Mercedes Benz?
Bi nga nekkee ci yoon wi noonu, ci ban jamono nga njëkkaa gis Mercedes Benz bi?
Because kii, first moto bi.
The first vehicle,
Bu ñu ko sweepee mu bañ a wàcca. First sweeper bi.
The sweeper,
Police sweeper bu ñu ko sweepee mu bañ a wàcca.
When he swept him, he refused to leave the
Were you seeing that at that point?
Yaa ngi doon gis loolu yow jamono boobu?
Through communication bi la.
It was through the communication.
Communication bi.
So what were you communicated? What were you told?
Lan lañ la wax?
Because convoy commander bi dafa ne am na moto bu ñëw, gars yi sweep ne ko mu bañ a wàcca te mu ngi ñëw doole.
Because The convoy commander said there is a vehicle approaching. They swept it, but it would not leave the way.
At that point, what came to your mind? Did you see it as a threat?
Jamono boobu yow loo doon xalaat ne ndax loolu da ngeen ko gisee ne óoluwu leen daal moto boobu?
Bi ko di nga ko téye as a threat because gars yi sweep ne ko mu bañ a wàcca.
You will take it as a threat because it was swept and it refused to leave the way.
And as per your training, what were you to do with a threat?
Ci yow li nga xam ne moom lañ Ci li nga xam ne moom lañ la jàngal ci jamono ji nga doon jàngal sa liggéey soldaar, lan lañ la wax ne su loolu xewee moom nga war a def?
An approaching threat. When you see an approaching imminent threat.
Soo gisee loo xam ne mu ngee ñëw te fekk óoluwuloo ko.
Ok, loolu su ma ñëwee léegi-léegi da ngaa try pour nga mën a seal VIP bi.
When such a threat is approaching, you try to seal the VIP.
But isn't it also your responsibility to neutralize the threat, to make sure that the threat no longer exists?
Ndax yéen lu woon seen liggéey tamit pour ngeen gis ne loolu muy ñëw te óoluwu leen ko, ngeen fexe gaaw sàkkal ko pexe balaa egsi?
Léegi-léegi mu comme li nga wax nii.
Sometimes, just as you are saying,
Now we are talking about your training, what you are supposed to do. We are not asking about what you did. We are talking about what you were trained to do, what comes naturally to you. This is what we are talking about.
Léegi waxatuñ li nga def de, li ñoo wax mooy ba ngaa jàng sa mbiri liggéey soldaar, lan lañ la jàngaloon ne loolu nga waroon a def, loo waroon a xalaat jamono boobu?
Waaw, xam nga soldat moom lu ñu laa jàngal dafa bari.
You know, for a soldier, what you are taught, you are taught many things.
Ma ne soldat moom lu ñu laa jàngal dafa bari.
I say a soldier, you are taught many things.
But was that part of your training?
Ndax loolu nag bokk na ci liñ leen jàngal?
Because bodyguard dañ la train comme ni nga protect sa VIP boo dañ la ko jàngal.
The bodyguard is trained how to protect your VIP.
Yes, but you were not the bodyguard at this time. There were two bodyguard vehicles right behind you.
Waaye yow nekkuloo woon Nekkuloo woon bodyguard bi jamono boobu, am na ñaari moto bodyguard yoo xam ne ñu ngi nekk rek ci sa gannaaw.
Yes, they were behind.
And those Bodyguard vehicles were the vehicles that were supposed to shield the president, correct?
Te ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo waroon a laxa président bi, du dëgg?
Waaye da ngay man suma moto bi.
But you see that my vehicle,
Close.
Let's just answer the questions that I'm asking. Your vehicle was supposed to neutralize the threat even before it gets to the next level, wasn't it?
Yow sa moto bi moom lii woon warugal la mooy loolu nga xam ne yéen a ngi ko gisoon muy ñëw, óoluwu leen ne mu ngee dal si seen kaw, ni ngeen waroon a def mooy ngeen fexe sàkkal ko pexe ba mu egsi, du loolu?
Block ko, waaw, ñu block, ñu ko war a block.
Yes, we are supposed to block it.
No, I'm not talking about blocking. I am talking about neutralizing the threat, removing the threat.
Waxut ne ngeen kale ko rek de, pour ngeen daxa ko génnee ko sax bu mu jot a egsi.
Pour remove the threat, make sure ne amatul la fa nekkoon du fa nekkaati.
To completely neutralize the threat. Cause it not to exist.
Waaw, loolu mun naa am.
That could be.
That is what you were trained to do.
Loolu lañ leen jàngal pour ngeen def.
Dañu train loolu yëpp.
They trained us that as well.
And on that particular occasion, the commander was in your vehicle.
Te jamono boobu loolu di xew nag, commanda bi mu ngi woon ci sa biir moto bi.
Non, si biir moto bi.
He was in the vehicle.
And it was in fact the responsibility of your commander to give you an order as to what to do.
Te loolu warugal la woon pour commanda bi mu jox la ndigal ci lan nga war a def.
Ok, kii comme convoy commandé moom dafa ne moto bi mu ngi ñëw nga try nga block ko bu mu àgga si moto VIP bi.
The convoy commander said a vehicle is approaching, try and block it.
And it was therefore your responsibility to take steps to ensure that no matter what, that approaching vehicle will not get to the next level in the ring, the next layer in the ring.
Te yow loolu Loolu sa warugal la woon pour yow ak noo mun a def nga gis ne moto boobu nga xam ne mu ngi doon ñëw noonu nga fexe kale ko ba nga xam ne du la romba egga feneen.
Yes.
And to prevent the vehicle from penetrating to the next layer, you had to do something. Is it that
Ni nga mun a def pour tere ko pour mu egga ci beneen fànn bi, loolu moo sa warugal la.
Pour nga def dara ba nga xam ne du mun a jaala pour egga.
To do something to stop it from approaching to the next level. Yes.
And it did not depend on what the other vehicle or the driver in that vehicle did.
Loolu na wéeruwut woon rek ci ne beneen moto bi wala driver ba nekk ci beneen moto bi lan la def.
It had to depend on what you were going to do to make sure that he did not penetrate.
Loolu mu ngi desoon nag ci yow lan nga war a def yow ci sa boppa balaa moo egga.
Loolu am na.
Yes.
What did you do?
Lan nga def?
Yeah, because man moo gisee mu ngi ñëw.
When I saw him approaching,
At what point on the highway, where was your location when you first saw him?
Fan nga toll
Give us a landmark around that area.
Fan nga toll woon ba nga koo njëkkaa gis? Wax ñu naka la meloon.
Was it at the Atlas? Was it at the Coco Ocean? Was it at the ITC? Was it at Senegambia Junction? Let us know where you were when you first saw the vehicle.
Dañ bugg a xam yow foo toll woon daal ba nga koo njëkkaa gis, Atlas la woon, ITC wala Senegambia wala fan nga toll woon?
Si Elton bi fa lañ dajee.
At the Elton, exactly. That was where we met.
You were at the Elton. And where was this, at this time, where was the second sweeper, the military sweeper?
Yow boobu time yaa ngi woon ci Elton bi, waaw, li nga xam ne mooy military sweeper bi moom fan la toll woon?
Ñoom sori nañ.
They were far off.
Ñoom dañu sori.
They used to be far.
Okay. But at what point were they on the Bertil Harding? They passed Senegambia, correct?
Ñoom fan lañ toll woon ci tali Bertil Harding bi, romb nañ Senegambia?
Ñoom li fi ne bés boobu.
That day,
No. We're not talking about that day. We're talking about at that point. You were at the Atlas.
Atlas.
Atlas Bijilo.
Yeah.
Heading towards traffic lights, right?
Yow yaa ngi woon Atlas Bijilo, fa nga toll woon jublu ji traffic light.
When you first had the information that there is this vehicle which is insisting on remaining on the road in spite of being ordered off the road.
Ba nga déggee ne am na moto boo xam ne mu ngee ñëw de, tere nañ ko nag pour mu ja wàcce yoon, wax nañ ko mu wàcce yoon wi, waaye mu ngee forcé rek pour eeg yoon wi.
You said the road was very clear, so you would obviously know where the sweeper, the military sweeper was.
Nga ne yoon wi nag mu ngi setoon, benn moto nekku fa woon, bon war ngaa xam fan la military sweeper bi toll woon.
That military sweeper bi soo ko checkee ñam ngi boori Coco Ocean tuuti.
The military sweeper, if you check, he would have been around Coco Ocean.
Around Coco Ocean.
Yes.
And that would have been just about 300 meters.
Ña dina war a toll ci 300 meetar.
You will agree?
Ànd nga ci loolu?
Around 300 meters.
Yes. Between Coco Ocean and the Atlas.
Okay.
The Elton. You agree?
Ànd nga ci loolu?
Xam nga man li fi ma ko du ma ko mën a estimate.
I cannot estimate.
Would it be more than 300 meters in your thinking?
Ëpp na Yow ci sa xalaat ëpp na loolu?
War naa ëpp loolu.
Moom loolu moo tax man li fi ne mu ko mën a estimer.
But would you say that that is a fair guesstimate?
That's why I said
Waaye xëj na mun ngaa xam ne daal 300 yooyu mun naa am daal ni ma ko xaymaa mun naa toll noonu.
Na mun naa am.
It could be.
And what was the distance between the outrider and the police sweeper?
Diggante li nga wax outrider bi ak police sweeper bi seen diggante bi nu mu toll woon?
Because xam nga man da may command vehicle moo mën a xam lu nekk si kanam waaye dañ seen distance daf dee sori.
I was in the command vehicle. I wouldn't know the distance, but the distance between them used to be far off.
Daf dee sori.
Would they have been around Senegambia?
Mun naa am na xëj na ñu ngi toll woon Sénégambia.
Mun naa am outrider moom passé na seen Sénégal outrider.
It could be that the outrider even has already passed Senegambia.
Because moom moo ne ñu kaa dem mu clear yoon bi mu dee daal ñoo di clear.
Because he first clears the way and then the others follow suit.
And then after the outrider, you have the police sweeper.
Police sweeper.
Ci gannaaw outrider bi nag nga am fa police sweeper bi.
So did this Mercedes Benz penetrate the first sweeper and then to the second sweeper, or which was the first vehicle it encountered?
Mercedes Benz bi dugga na ci sweeper bu njëkka bi ba dem ba ci ñaar bi ban la gën njëkkaa dugga daal?
Okay, because ñun man suma moto bi.
My vehicle,
Through si communication bi dañ ne gars yi su ne moto bi mu wàcca nangu da wàcca mu ngee ñëw.
Through the communication, they said that they sweep this vehicle, but it insisted and it would not stop.
And who was that?
Kan la woon?
Ñu wax fanaa man naa Rahma tubaab la daan.
Who gave that report?
Kan moo doon wax ne wa tere nañ ko pour mu wàcce yoon wi te nanguwul?
Because anga police seen moto bi dafa am communication xam naa police la wala military because dañu amee communication.
The police have a communication set. It could be the police or the military.
Police bi lu mu gis dafa communicate.
What the police see, they will communicate.
Ok military bi dañu ne lu ñu gis dañoo communicate to the convoy commander.
The military to whatever they saw, they will communicate to the convoy commander.
Mr. Chair, this would be a convenient point to stop for us. There is an issue we're trying to resolve before we finish with this witness. So I'll brief you later. It's nothing dramatic, but we just need to take a look at that. So we take a break now, and we finish very early in the next session. Maybe 15, 20 minutes into the next session, we would have finished.
Well, okay, fine. So we should go for a lunch break a bit earlier than normal.
Yes, it's just by 6 minutes or so.
It's a procedural matter?
Substantive matter, but we would sort it out. Yes. So we come back a little earlier than, well, we just take 1 hour and we return.
Yeah. Okay, fine. We'll take the lunch break and come back at 2:30. Meeting's adjourned. Thank you.
Okay.
Jeex na mën naa ñibbi léegi.
DTT decoder by XCAF. Watch television in high definition and excellent sound quality. Watch Gambian channels such as GRTS, QTV, Star TV, Paradise TV, and MTA with one decoder, all for free. That's not all. For a monthly subscription of 510 dalasis, you get 60 international channels from your favorite football leagues, news, African movies, telenovelas, cartoons, and much more. Get the decoder for 2,040 dalasis, which comes with free installation, 24/7 customer and Technical support all year round and 1 month free subscription for only 510 dalasis thereafter. Get the decoder at Excaf Gambia, located at Hendon Court Building, former Dream Park, Senegambia, or through approved dealers. For more info, call 446 1060 or 446 1061. The world is at your fingertips with the Excaf DTD decoder. Hello, Gambia.
Yaara ɲiŋ na domoroo ka diyaa le.
Boy, jaŋ noŋ CK's Restaurant.
Saayiŋ n na kuwo bee niŋ n na dimbaayaa le, niŋ n be domoroo ke la jaŋ
ne. Domoroo seneyaata, a diyaata, topotooroo fanaŋ kendemaa bi jee. Luntaŋ duuriŋ, taamalaa, a bee ka domoroo ke jaŋ ne. Aduŋ i maŋ daŋ wo la de. Take away bi jee le, aniŋ fanaŋ ka a fadi jaŋ i konoo ye faa. I ka a fo miŋ ne ko pastry aniŋ bakery, i ko wo fanaŋ bee ka ali ye le. Birthday loŋ baŋ, conference loŋ baŋ, workshop loŋ baŋ, i ye feŋ wo feŋ loŋ duniyaa kono. Domoroo betemaa, ɲiŋ loŋ international o ti wo to number one.
A maŋ ke i be a domo la jaŋ dammaa.
I si a domo jaŋ, i si a tara i yaa.
Wo mu kuu bandiŋ. Haa, saayiŋ n na kuwo Woto saayiŋ n na kuwo bee mu CK's Restaurant.
bee, i si a futandi i ma. Nte fanaŋ jaŋ ne mu yaa ti, niŋ i maŋ je doroŋ m bi jaŋ.
A banta.
CK's Restaurant, known for best quality food and customer satisfaction.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
Oh, yeah. We have all the answers for your beauty quest, all the means to beautify you.
Welcome to Skincare Plus of the Gambia. Dalal leen ak jàmm to Skincare Plus of the Gambia. Mbal Diala Skincare Plus of the Gambia. But fi ñoo start, where we're gonna start with is one of our star products, 55H Plus Paris. We do have four different formulas of 55H Plus, starting from the Harmony carrot product to Efficate Replicate to multi-action, and also the formula that is perfect for those that are suffering from acne. The second product I am going to introduce you guys to is our milk protein, which is an excellent product. Main ingredient in this product is alpha hydroxy, which is known to be clearing the skin in such a beautiful, beautiful way. Now, moving right along, we're gonna move to another star product of ours, which is Lighten Up. We do have Lighten Up Regular, Lighten Up Plus Regular, and Lighten Up Gold. Lighten Up Gold is indeed a star product. Bii moom dafa nekk product boo xam ne duñ dee never have enough of it in stock. It literally just jumps out of our shelves like at the speed of lightning. Lighten Up Gold. We're gonna get to talk a little bit more about Lighten Up Gold in probably another edition.
My brand, my favorite brand, well, my ex-favorite brand, that is, because I have switched now, is QEI. We do have four different formulas of our QEI brand. Oriental, képp ku ma xam, QEI Oriental nga ma xamee. Man product bi rek ci laa daan kontaan, waaye léegi nag switch naa, loolu dinañ ci waxaat ci kanam tuuti tuuti rek. Oriental anti-aging, perfect pour koo xam ne you're over 40. Li tax mooy it has argan oil in it. Argan oil ñëpp xamee nañ ko si anti-aging. Bu loolu passé, QEI Gold moom mooy QEI brand bi nga xam ne moo gën a ees in the entire QEI range. Moom tamit daf laa just jox a very nice golden complexion. Soo amee ay cere, am ay problème skin, this will be your go-to product. QEI Privilege moo nekk nii, baax na lool si ku doon diw sa yaram yaaxu, nga bugg a defaraat, xam nga rek, def ba mu baax, teg ko ci yoon. QEI Privilege war naa doon sa xarit. QEI Multi Action moom, bu dee like nga almond products, almond oils, bii is what we will recommend to you. We get our products directly from Paris. Suñ Paris products yëpp comes directly from the manufacturer. François Bidon moom kenn du ko introduce. Amal nañ leen the Royal Excellence Carrot, moom mi nga xam ne moom moo gën a popular in the entire François Bidon family. Amal nañ leen ko. Amal nañ leen Puissance ak amal nañ leen Extreme tamit. Bu loolu weesoo, Glow, Glow yaa ngi nii. Glow kenn du ko introduce. Moom a star product la, obviously, all the time ñu ngi ko am in stock. Recently, bii mooy coow li, Diamond Glow, moom la xale yu jigéen ñi di wër. Tay yi yëpp, Aunty Binta gaay, Diamond Glow, Diamond Glow, kañ la Diamond Glow di ñëw? Well, coow jeex na fi mu nekk nii, Diamond Glow is back in stock. For the past couple of days, xam nga rek, pareel Kër Fatou beeg yooyu, maa ngi switch to Express Glow. Xala expressal rek, xala glowyal rek moo nekk nii, mooy lightning fast glow product bi nga xam ne diwoo ko rek, within a week rek am the glow you've been always dreaming of. The most popular glow mooy Lemon Glow. Bi mooy the most popular one amongst all the glow lines. Lemon Glow bi moom moo gën a popular, moom lañ dee gën a jaay. But nag ci gàttal, amal nañ leen the entire glow collection, from Diamond Glow to Extreme Glow, Pure Glow, Coco Glow, Lemon Glow, Express Glow, and obviously Carrot Glow. Su loolu passé, xam naa ne war ngeen a xam by now ne ñun ñooy represent HT26. HT26 Mr Paris, ñun ñoo lañ fi nekkal fii si Gambia. Ñoo lañ indil glutathione product bi, mooy seen product bi gën a ees, made out of glutathione. Seen product si amuñ hydroquinone, glutathione la am. Glutathione mooy the new ingredient bi nga xam ne moom la skincare companies yëpp di naka di tiitaroo daal. Ku defarut glutathione rek, definitely yow nekkuloo ci yëf yi. So glutathione moom laa nekk di use from last month on, and du la xeesal pecc, waaye nag dafa setal sa yaram, dafa génne all the imperfections which we all have. Du la weexal tal, waaye dafa liisal sa yaram, nooyal ko nepp, nooyal ko nepp. Moo nekk nii. Am nañ the entire collection. Amal nañ leen lotion bi, amal nañ leen cream, face cream, eye cream, what is this one? Amal nañ leen glycerine, amal nañ leen sax ak glutathione product boo xam ne pour lunette la, moo nekk nii. Su loolu passé, amal nañ leen the glutathione vitamins. Seen vitamins yi ñoo nekk nii. One a day nga ko jël, and not only ne dafa leeral sa yaram, but it's a very good anti-aging, antioxidant, anti-aging vitamin la ci gàttal. Oils yi nekk nii, HT26, benn tey rek ñu ngi ci HT26. Amal nañ leen eight different kinds of oils, from Barago oil to carrot oil, lemon oil, name it, in skincare oil am nañ ko. Seen oils yi, it's not only for skin, but mun ngaa use oils yi for your hair, and some are for your entire body. Góor ñi indil nañ leen a moisturizer. Who says na diwi jigéen rek lañ dee jaay? Xam nga rek, yéenay suñ xarit, buñ defaree jigéen ñi, foog yéen tamit ñu sóoraale lañ. Amal nañ leen a very, very good moisturizer, very hydrating, from HT26. Du la xeesal, du la leeral, dafa am rek nooyal sa yaram.
26 ben tey waxoon naa la ni ñoo fi nekkal HT26, seen Topsy Gel bi, Topsy Gel line bi moo nekk nii. Bii pour koo xam ne la waruloo xeesal really, waaye leeral rek nga bugga, leeral nooyal, mooy bii, mooy HT26 Topsy Gel. Topsy Gel tamit amal nañ leen the entire collection. And then moving right along, ben tey ñu ngi si HT26. Waxoon naa leen ni ñun ñoo fi toogal HT26 mi ca Paris. HT26 amal nañ leen almost like nine different collections from them. Preparation bi moo nekk nii, amal nañ leen anti-tache. Anti-tache use woon naa ko a couple of months ago, actually about 3 months ago. Moom, it says it all. The name says it all. It is anti-tache. Soo ko use, doo am benn tache at all, doo am any spot at all on your skin. Moo nekk nii, du xees pecc, waaye nag almost xees pecc la in my world. And then amal nañ leen Vegetarian. Boo amoon stretch mark te mu jaaxal la lool, dafa fekkut nga ñëw Skincare Plus. Vegetarian line bi mooy pour stretch mark, mooy pour réew. So garabi réew ñi ne ko doon laajte, amal nañ leen ko from the laboratories of Skincare Plus Paris. I mean, from HT26 Paris, that is. Yes, I can't wait for Skincare Plus Paris. Anti-aging caviar, seen caviar line bi, HT26 seen caviar line bi is geared towards anti-aging. Loolu mooy su dee yaa ngi jéem a gis signs of aging and you want to get rid of them, wrinkles, age spots, or whatever it is, the caviar line is highly recommended for that kind of individual. Ben tey ñu ngi si HT26. HT26 amal nañ leen tamit another line of product bu ñoo ooyee White Essence. White Essence ñoom five different formulas lañ am. Bi gën a fort ci White Essence mooy Expertise. Expertise moo nekk nii, moom moo laa weexaltal, moom mooy seen strongest formula. The second strongest formula in White Essence mooy Caviar. Caviar dina la xeesal ba pare tamit it has anti-aging properties as well because of the caviar extract. Bu loolu passé, the third most lightening product from White Essence mooy the Perfection. Perfection bee nekk nii, xet gi neex na lool and very nice on the skin. Bu loolu passé, the fourth most lightening product mooy Rapporteur. Rapporteur bi mooy seen most, I mean, fourth lightening product. So su dee da nga am just a black beauty, a natural black beauty, nga bëgg a koo maintain, but nga bëgg a am just that kind of glow, then I will recommend the Transparence. Transparence moom, the name says it all. It is basically just very transparent. Ku nekk mun na koo use as long as your goal is just to maintain your natural complexion. Moo nekk nii, Transparence, amal nañ leen the entire line, the soap, the lotion, the oil, the face scrub, and the mask.
Your one-stop shop beauty station. We have all the answers for your beauty quest. All the means to beautify you. Skincare Plus.
Miss B Designer Outlet is the number one quality and affordable stop shop for all your needs. Get your evening dresses, suit and ties, office wears for both ladies and gentlemen, beach wears, sport wears, pure leather shoes for men, quality belts, bags, heels for our beautiful ladies, original perfumes, accessories, and a lot more.
Find us at Kololi New Road, opposite Gaddafi Mosque at the Aqua Petrol Station, or call us on 295 3411 or 764 2486. Miss B Designer Outlet. Shop right, look good.